Mooy da ngay takkaayu nag, la ngay takkaayu jikko yu baax, mbooleem melo boo xam ne melo yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam rek nga takkaayu ko. Léegi nag fan nga jëm mooy tëjëli. Gis nga ca kaw, ca njëlbeen tomb ba ca kaw lañ ko defoon. Tëjëli jiim lañ indiwaat, jiim bi ñu tomb ko ci suuf. Moo tax baaxut bu ca waxtaanam yu njëkk wala yu yàgg ya dala jàngal na la ci diggante rahim ak rajim. Ba mu amee tomb rek la bon, waaye bi nga xamee ne amul tomb mooy raxiimi rajiimi. Tax sëñ bi jàngale ci lu doy waar ci maqaamay Iblis. Xam nga Seex Tijaan def ne Iblis farun min xaqiqatul muhammadiya. Yonent Yàlla Muhammad xaqiqatu muhammadiya, kon waxul sax Muhammad ab zahir, xaqiqa muhammadiya garab la. Seexu Tijaan ne Iblis moom benn banqaas la ci. Banqaas mooy branche, benn branche la ci moom Iblis, branche la ci xaqiqatu muhammadiya. Ndaw lu doy waar. Moo tax ta Tijaan buy di nga Tijaan, ndaw lu doy waar, naanal buteelu sàmpañ génn lislaam sidi baraama.
Macha Allah.
Ah, yow sa sëriñ moo ne Iblis ci xaqiqatu muhammadiya la bokk, kon nooy def ak waxam jooju? Moo tax xam rek, xam rek moo la cay jëriñ. Léegi nag jógee nga ci taxal yi, fan ngay jëm mooy ci tëjëli yi. Su boobaa nag meloog Yàlla bi daal di def tëjëli ci yow. Sufyaan nag wax nañ ne kenn du yegg ci Yàlla te jaaroo ci ñett yooyu. Léegi nag Seexu Tijaan radiyallaahu anhu bi mu ñëwee daf laa tënkal ñett yi. Daaw dafa mel na ngaa yàkkamti de, daaw da borom affaire yi, waaye dañuy daaneel foofu. Léegi Seexu Tijaan bi mu ñëwee nag bàyyi mu ne la taxalli, mu ne la mooy maqaamay istixfaar. Istaxfiru rabbakum innahu kaana gafaaran yursili samaa alaykum midraaran wa bil asxaarihim yastaxfiruuna. Yonent bi wax ci xadis ne man lum néew néew la astaxfiru rabbi fi kulli yawmin mi'atu marat, dinaa wax astaxfirullah chaque jour lu tolloog 100 yoon. Beneen bi mu ne 70. Bàyyi mu ne 70 bi jubluwu ci rek 70 yi ñu xam. Arab seen waxin mooy lu bëri dañ koy tuddee 70 wala 70 000 wala 700, waaye 70 astaxfirullah loolu moom jigéen ñi sax yaakaar naa wala booy yi sax mën nañ ko. Astaxfirullah 70 loolu moom yomb na, waaye jubluwul ci lim boobu. Waaye nag lu mu néew néew rek yonent moo waxal boppam ne chaque jour dinaa def astaxfirullah lu mu néew néew 100 fois. Léegi nag loolu Seex Tijaan yow loolu ko tënkal yow taalibe bi mooy sa maqaamay taxalli. Léegi set nga wecc, sëriñ bi su ko daan wax danaan yonent bi kenn du fa yegg ak bàkkaar, ndax moom amul bàkkaar. Muhammadun tahirun min saairi tuhami, loolu la bu séeri wax. Mbooleem luy gàkk-gàkk rek yonent Yàlla Muhammad daf cee seet wecc wecc wecc, masul judd ak bàkkaar. Yonent Yàlla Muhammad masul am bàkkaar sax. Moo tax daf daan wax ne xaarif bi amul jot. Yonent bi masul am bàkkaar. Alquran, boroom alquran mi nga xam ne mooy boroom yonent bi ñëw ne ko inna fatahnaa laka fathan mubiinan li yaxfira laka laahu maa taqaddama min zanbika wa maa taaqara. Yàlla ñëw na ngir ubbi la, ubbi koo xam ne gu leer la. Ubbi gi li yaxfira, laam googu laamu sabab yi la. Laam xam nga ay xaaj la, laamu sabab yi la, laamu jar, laam boo xam ne su ñëwee rek ci suuf lañ koy maas comme lillaahi. Boo ne woon lillaaha du baax. Baaba Lamin meen bis dafa am benn sufiyanke ànd ak taalibe. Moo tax lii xut bu wax léegi loo am solo la, mooy taalibe sëriñ bi moo war a maanaam bàyyi xel bu baax ci boppam digganteem ak pays bi. Ñu ngi ñëw, ñu ngi ñaan Yàlla ñoom ñaar pour jéggi ci gaal gi. Waa ji moom naan yaa lillaahi, yaa lillaahi, yaa lillaahi. Taalibe bi ñëw ne yaa lillaaha. Moom il yow mu maas ko ci suuf, waaye mu maas ko ci kaw. Yàlla nag moom Yàlla ànd ak moom ci màggal gi màggal Yàlla. Pour moom lillaahi loolu suufeel Yàlla la. Moom taalibe bi nga xam ne jàngoon grammaire moom loolu la gis. Moom mu ne yaa lillaaha rek ñu daal di jéggi ci gaal. Waaye nag sëriñ bi Yàlla xamloo na ko tontu bi, mu ne kii dafa màggal Yàlla, moo tax Yàlla jéggali ñu.
Cey Baye Malick.
Jërëjëfe Baye, déet coy Baye Ñas, coy Baye Ñas. Waaw, kon taxalli Seex Tijaan tënkal ñu ko foofu. Léegi taxalli nag set nga wecc nga daal di mën a ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi loolu mooy maqaamay nag taxalli. Boo ñëwee ci yonent bi moom loolu moom ku baax la. Muhammadun akramu naasi, loolu la ko Baay waxee, muhammadun akramu naasi. Yonent Yàlla Muhammad moo gën a tabee ci nit ñi. Bis taxaw na mayee junney giléem. Loolu kay est-ce que histoire mas na koy bind ci fenn ci nit junney giléem nga taxaw maye ko? Moo tax soo ñëwee nag maqaama bu rafet bu mu am rek mu jox la, maqaama bu rafet bu mu am rek mu jox la. Yaa ngi koy julli ci moom ci allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Yow Yàlla jullil ci sunu yonent bi nga xam ne sunu sang bi nga xam ne mooy Muhammad. Moom mooy kan? Mooy il fatixi lima uxliqa. La tëju woon yépp moom moo ko tijji. Moo xam muy xol bi moo ko tijji, buy nubuwa tëju woon na moo ko tijji, kënz bi nga xam ne mooy kënzug Yàlla gi tëju woon na moom yonent bi moo ko tijji, et cetera, ba mbooleem bi tëji yépp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko tijji. Waaye ndax foofu la yem? Déedéet. Wal xaatimi lima sabaqa, ña jiitu woon ñëpp moo leen mottali, ndax moom mooy xaatim bi. Ñëpp kum mën a doon rek ci yonent yi alfaka xadim yëpp 124 000 yi mooy ki nga xam ne moo leen mottali. Waaye kooku mooy kan? Mu ne wal haadi ila siratika al mustaqim. Kooku mooy ki nga xam ne mooy jubale ci yoon wi nga xam ne mooy yoon bu jub bi. Alquran nag firil nañu ko ba mu jeex wa miqdaarin azim. Nga xam ne salaatu la boo xam ne moo gën a màgg ci mbooleem salaatu yi. Benn salaatul fatiha nga jàng ko ànd ak njàpp ci ajuma, Seexu Tijaan nee na mu ngi tolloog ñetti kaamil. Ki nga xam ne Muhammadul Kurdi yu ñii ne Muhammadul Bakri mi nga xam ne salaatul fatiha ci moom la wàcc, dafa wax ne ku ko jàng benn yoon yowmal qiyaam Yàlla bëgg lay dugal safara poñe ma. Moom mi salaatul fatiha wàcc moom moo wax loolu. Ànd ak it duut borom. Moo tax nit dina woote maqaama lu yàgg la fi. Moom da doon ñaan rek pour Yàlla wàcceel ko salaatu boo xam ne moo gën ci salaatu yi. Waaye bi mu tëjewoo rek Yàlla may na ko. Moo tax Baay wax na ne secret góor Yàlla yi duñ ko amee ci mudaaraatu rijaal yi. Mu ngi koy wax ca Ruhul Adab ca fin ba. Laakinahum si sirruhum bi jiddin qad yunaal laa bil xuwaynaaw mudaaraati rijaal yi. Mu ne góor Yàlla yi seen mbóot fi nga koy amee du ci yàkkamti. Sufiyanke yi moom ku ci yàkkamti rek yàqule nga. Bàyyi ne seen maqaama li leen koy jàngal mooy taarix ab yonentu Yàlla Yunusa. Ab yonentu moo yàkkamti far Yàlla teg ko natt bu rëy. Moom ñëw na ñu yónni nañ ko ci xeetam, gëm leen Yàlla, gaa yi ne ko may leen ñu xool suñu bopp. Moo tax nit ki il faut nga maanaam nit ki bu mu wootee rek nga topp ko, déedéet. Ñëw leen maay nangam rek nga daal di dem, su boobaa rek mën na jël bu takk sa baat. Yonentu Yàlla Yunus ne leen gëm leen Yàlla, mun ñu ne ko may ñu ñu xool ba xam li nga wax dëgg la wala dëgg. Ñu fanaan guddi gi jot gisul kenn gëm, moom Yunus mu daal di dugg ci géej, mu ne mu ngay gàddaay ndax ay mbokkam gëmuñ ko. Benn tegu ko it ci digal, moo tax yàkkamti moo ko jural loolu. Waaye jën daal di koy wan, jën boobu beneen jën daal di koy wan ba mu di ñetti jën. Ñu ne benn jën moo ko wan ak xóot xóotab géej ga ak lëndëmaayu guddi ga mooy fi zulumaatil ardi, muy ñetti lëndëm. Ñetti lëndëm yooyu bi nga xamee ne toog na ci géej gi mbir yi sonal ko lool rek, xelam daal di dem ci Yàlla. Moo tax bàyyi nee na sooy bëgg rek bëggal Yàlla, ndax lépp loo bëgg lu dul Yàlla rek mu daal di lay jaamloo, te soo jaamoo lu dul Yàlla soo dee Yàlla daal di lay lakk. Moo tax sooy bëgg bëggal Yàlla rek. Ah, bi nga xamee loolu am na, xelam dem ci Yàlla, mu daal di tudd Yàlla, laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin. Moo tax bàyyi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu nga xam ne Yunus moom la waxoon, kooku ismullaahil azam la. Ku jàq soo ci ñaanee Yàlla, Yàlla daal lay nangul, te mooy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin. Bokk na ci secret yi, bu fekkoon nit kuñ tëj kaso la, boo ko liggéeyee 700 sax Yàlla daal di koy génnee. Waaye daal loolu taxu ñoo jot. Li ci am solo mooy ba mu ko waxee rek ñu daal di koy génnee ci géej gi. Kon kooku li ko dugal ci jalaal boobu, te nag balaa muy génn ci géej ga yaram wi yëpp dafa lakk, yaram wi yëpp ñor xomm. Jalaal boobu bàyyi nee na li ko teg mooy yàkkamti gëm yàkkamti woon. Kon sufiyanke maanaam du yàkkamti. Alquran ñëw na di wax yonent Yàlla Muhammad ne ko wala taajal bil qur'ani min qabli an yuqla ilayka wahyuhu wa qul rabbi zidni ilman. Bul yàkkamti alquran bi di wàcc, ndax Jibril su ñëwaan di jàng di wax yonent bi lay wax ngir bëgg a gaaw a mokkal li Jibril di wax. Alquran tere ko ne ko déglu rek noppil.
Su Jibril jàngee pare rek, su boobaa inna ca suratul A'la sa nuqri'uka falaa tansa, dinañ la ko jàngal te doo ko fàtteeti. Moo tax mujj si su Jibril ñëwee rek, yonent bi day déglu alquran jeex, mu daal di dem. Kon yonent Yàlla Seex Tijaan radiyallahu anhu, maqaamay taxalli mu jox la ko ci maqaamay salaatul faatiha. Wax naa ko léegi, mu nekk may yoo xam ne dëgg-dëgg may yu rëy la. Seex Tijaan bi muy jeexal ci Jawaahirul Maani dafa wax ne maqaama yi nekk ci salaatul fatiha dëgg-dëgg xel sax mënul cee yegg. Baay wax na ne astaghfirullah, basmala 12 000 ku ko def jot nga sa bopp safara. Laa ilaha illa, laa ilaha illa 70 000 ku ko def jot nga sa bopp safara. Baay mu ne man nag maa ngi wax ne benn peru salaatul fatiha wala benn peru salaatal fatihi ku ko jàng sa yaram araam na safara benn yoon. Baay moo wax loolu. Waaye lam ca teg nag wax ju gàtt la: zalika fadlullahi wa anal fadla bi yadillah yuti man yashaa. Léegi nag wa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur. Lii ngënee la loo xam ne Yàlla moo ko def ci salaatul fatiha. Kum neex nga gëm, kum neex nga weddi, kum neex nga gëm, kum neex nga weddi. Loolu mooy maqaama Yàlla. Moom laa bàyyi na doon wax ne Yàlla moom mooy zaman fu lay defee. Zaman fu yéen jàng ko tubaab bi xam ngeen ko. Bàyyi ca Ruhul Adab bi muy ñëw it wax na fa baat bu mel noonu. Léegi nag set nga wecc, jox nañ la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag mu ñu daal di lay jox maqaamay laa ilaha illallah. Gis nga yonent bi mu joxee Seex Tijaan loolu, salaatul fatiha ak astaghfirullah nekk na ci at boo xam ne Seex Tijaan suy laazim ñaar yooyu rek lay laazimee, astaghfirullah 100, salaatul fatiha 100. Ba at bi del siwaat mu daal di koy mottali laa ilaha illallah, kalimatu tawhid. Loolu nag mooy maqaamay tajli. Su boobaa nag Yàlla daal di feeñ ci yow. Wala ma tajalla rabbuhu lil jabali jaalahu dakkan. Bi nga xamee ne Yàlla feeñ na ca montagne ba rek, mu daal di montagne bi daal di tas. Wala ma tajalla rabbuhu lil jabali, aljabalu ci ñi nga xam ne ñooy jàng asraar, soo ko doon xisaab rek 66 la. 66 nag mooy Allahu. Moo tax ba mu feeñee rek montagne ba daal di xar. Su boobaa nag loolu mooy maqaam bi nga xam ne Seex Tijaan indi na ko, mu daal di ñu koy tënkal. Waaye xëy suñ bëggoon a jaar ci yoon wi comme Sufyaan ki yëpp nañ fa jaaree, dëgg-dëgg konoon su boobaa dinañ yàgg ci yoon wi lool. Kon ñu ngi sant Yàlla ci may gu rëy googu nga xam ne moom lañu amee ci moom. Te Baay dafa wax ne tariqa Tijaan bi bu la Yàlla dimbalee ba nga dugg ci, su boobaa santal Yàlla. Baay ni mu ko tuddee mooy daairatul fadli, mooy daayira la boo xam ne daal ñoom ngëneel rek la ñu am, daayira bu ngëneel la. Ndax da nga gis benn kàccoor léegi dugg ci tariqa Tijaan nekk waliyu Yàlla léegi. Tey jii lay ñëw nga jox ko tariqa bi rek mu bokk ci waliyu Yàlla yu gën a mag yi. Ya gën a mag ya nag ca lay bokk. Ku dul tijaan sax, wala yi bu dul tijaan ak foo mën a xas ko noo, yow taalibe tijaan bi tey yow yaa kawe maqaama. Yow mi nga xam ne jox nañ la wirde wi, xataa su fekkente ne jigéen nga te wirdaagoo, yaa gën a kawe maqaama. Li nit yi àddina yi di woote, maanaam gëm sa bopp, loolu dëgg-dëgg taalibe tijaan yi la war, rawatina xaarif billaahi. Waaye nag su fekkente ne amoo fit wi bàyyi am, maanaam doo gëm sa bopp, da ngay jàpp ne man maa gën a torox ci mbindeef Yàlla yi, dina la jaral sax kat mi am nga daal di dem feneen. Su boobaa loolu nag ñàkk a xam maqaama bi nga xam ne moom la boroom guddi gi tey am. Mu nekk loo xam ne lu yéeme la, mu joxe ko ci bis boobu. Waaye it mu daal di ko koy, te bi mu ko koy joxe ci guddi ajjuma la ko joxe, jeudi bër set vendredi, ci guddi ajjuma la ko joxe. Waaye nag ci lii nga xam ne mooy 18 safar, 18 yéen ñi jàng asraar yëpp xam ngeen ne mooy 18. 18 mooy xayyu, allahu xayyun laa yamut. Boobu nag la Seexu Tijaan indi maa u bi nga xam ne maawul xayaat la. Ku ci naan rek, ku ci naan rek daal di dund ci Yàlla. Maqaam boobu moom rek la ko Yàlla jox. Tënkal ko maqaama yooyu it moom rek la ko Yàlla jox. Waaye balaa loolu dëgg-dëgg def na ci ay yitte yoo xam ne lu bari la. Sëriñ bi yàgg nañoo jàngal ci taarixam bi nga xamee ne am na 18 at, 18 ans rek takkal nañ ko soxla. Mu amee ñaari jabar, lal daaraam di jàngale xeetu xam-xam yépp. Seexu Tijaan daal di koy tënk.
Bi mu demee ba am 20 at, 21 ans, mu xam ne man mii am na lu ma manqué. Ndaw loo xam ne yaa ngi toll ci 21 ans, 21 at, soxla Yàlla, bëgg Yàlla goo xam ne aaya bu mu jàng rek moom danaan aaya bi Yàlla lay tegtale pour ne dañ kaa war a xam. Hadis bu mu jàng mu jàpp ne hadis bi li muy tegtale mooy Yàlla dañ kaa war a xam. Moo tax taalibi Tijaan warul toog rek jàpp ne bismillahi rahmaani rahim jàng ko, xam ne ñuy jullee, xam ne ñuy waree, loolu mooy xam Yàlla. Déedéet, borom tarixa bi suñu sëriñ Seexu Tijaan moom waxut loolu. Da ngay suubuwaat kay beneen yoon woo xam ne moo lay yeggali. Seexu Tijaan nag commencé soxna yi, ku ma mën a xaar na xaar, ku ma mënul xaar yeewi naa ko. Ñu bëggoon Yàlla bu njëkk noonu la ñuy def. Xataa soo bëggee Yàlla ba jéegi jamono ji di bëgg a dem ci Yàlla, soo fase sa soxna yi doo dem. Booba amagul it ay doom, mu daal leen a bàyyi. Taalibe yi xool leen ku leen jàngal, ñu daal di dem ñoom it uti ku leen jàngal. Seexu Tijaan daal di dugg ci àll bi ngir bëgg a xamee ji Yàlla. Mu jaar na ci sëriñ yu bëri ndeysaan, lum néew néew jaar na ci juróom-ñaari sëriñ, mooy alal aqal, mooy li gën a néew néew. Ñee lum néew néew jaar na ci 12 sëriñ. Am nañu ko konteel ba konteel ko 30 sëriñ yoo xam ne Seexu Tijaan jaar na ci. Jaar ci sëriñ bi, su ñëwee am na ci sëriñ yoo xam ne dañ ko doon noggatu. Xam nga loolu yàgg na ci sëriñ. Am na ci koo xam ne dafa ñëw ci moom Seexu Tijaan bi mu ñëwee xamal ko ne ko Yàlla laa bëgg a xam, mu jël talsam ismulaay azam jox ko ne ko duggal ma xalwa, duggal ma xalwa pour wir daal ko ñaanal ko Yàlla moom sëriñ bi. Loolu lu fi yàgg la. Xam naa bu dul xutbu nekk keneen. Am na benn waa ju ñëwoon Koosi Baay Ndaw jox yenn gars yi ci benn dog. Bu ñëwee wax ko sëriñ bi, sëriñ bi ne leen saa yoo leen koy liggéey rek moom mu ngi yëkkatiku. Waaw, kooku kenn la ci gars yi. Waaye nag dëgg-dëgg jërëjëfee Baay Ndaw.
Jërëjëfee Baay Ndaw.
Min karamaati cheikhi naatiyul ardi, waaye wa tarakabal ismu kayfa yasaaw, kayfa yasaaw. Moo tax tariqatu tijaan yi muqaddam yi ci nekk dañoo xam Yàlla, xam tur Yàlla. Xamuñ tur Yàlla rek yem ci, waaye dañoo xam Yàlla, xam tur Yàlla. Loolu domaine boobu xutbu lim ci jàng ci sëriñ bi mook Mouhamadul Bachir, dëgg-dëgg man gisuma ñu ko ci jàng. Waaye benn wax rek da lay xamal ne sëriñ bi ku ci Yàlla mayoon xaasiya yu rëy la. Yaakaar naa bu dul xutbu daal kenn la ci gars yi, su ma ko nettalee di ngeen xam. Nee nañ daa indil sëriñ bi benn tur, sëriñ bi ne ko tur bi biñ ko rikkee yàgg na. Tur Yàlla bu ñuy rikki ay xaraf ñu rikki ko, tur bii bañ ko rikkee yàgg na. C'est bàyyi xutbu ma nettali mu ne sëriñ bi wax na ko ne bu fekkee ñi koy liggéey ñu ngi fi, mu ne ko suqo bi du tur la boo xam ne kenn du ko rikki. Waaw kay, su boobaa nag loolu ci maqaamay Seexu Tijaan rek lañ koy xamee. Waaye bu fekkente ne xam nga 158, war nga ko war a xam ne kooku duñ ko rikki. 158 kay soo ko xamee te bàyyi na jëmmi doomu aadama ñu ngi ko amalee ci 158 lañ amalee jëmmi doomu aadama. Sëriñ bi ne ko tur boobu moom du mas a bokk bi foo lekk. Am na ci tur yoo xam ne ñu ngi koy liggéey rikkeeku nañ bu yàgg. Cheikh Abdou Barhama nee na benn waaye dafa ñëw indil ko tur Yàlla, mu ne ko tur bi xàmmee moo ko ci tarixa Tijaan. Moo tax mbir yi du làmbatu. Baay wax na ne al xaslu xaslun laa bi jiddin, caaxaan moom caaxaan la, du mas a nekk dëgg. Waaye nag al xaqu xaqun laa bi haslin, dëgg moom dëgg rek lay nekk, du mas a nekk ay caaxaan. Jërëjëf Baay Ñas.
Jërëjëf Baay Ñas.
Waaye nag lépp la ko ci jàngale. Boo demee ci Jawaahir Rasaayil, benn secret bu rëy ci tarixa Tijaan, man nag aw ma ko, ñu koy tuddee Dërul Anwaar. Baay dafa ñëw Dakar fekk benn taalibe, xam naa ko zaaru ñoom Seex Ndaw yi rek, ne day nekk ci asraar. Baay ne ko gis nga xaatim gii, bu fekkente ne liggéey nga ko, waxuma dala, waaye xool bi nga ko xool rek su teexutoo nag li nga ànd ak man ko noonu da ngay xal ko. Xool bi nga ci teg sa bët rek moom Dërul Anwaar. Bàyyi na ko joxuma la ci ndigal tey, joxuma la ci ndigal ëllëg. Jërëjëf Baay Ñas. Maanaam loolu pour wax mbokki taalibe yi li ci li Yàlla may Seexu Tijaan du maqaamay kat bi moo ci gën a rëy, waaye mboolem melokaan boo xam ne ñu ngi koy toppee sëriñ duubu la mu ngi ci Seexu Tijaan. Fekkee tur Yàlla rek nga bëgg, Seexu Tijaan lim ci am wa taraaka wal ismu kay moom day gëmm sax di dëgg talsam. Moo tax soo demee ci Fathul Mubiin yu njëkk ya, Turu Yàlla yi duñ ko bindee ci ay xaraf, ay chiffre lañ lay bindal: 5, 4, 10, 0, 1000. Subaa nag boo ko yóbbelee ci baa xut bu rek, benn bu ci nekk mu dindi la décor Décortiquer la ko.
Décortiquer.
Su boobaa benn bu ci nekk ñu xamal la mooy lii. Bi ñëwee nag, gars yi ci lañ ko tëggaat ngir sunu sama zaar yi nga xam ne ñoom amuñ xam-xam, buñ gisee tur Yàlla xam ne lii tur bi la. Daa am tur yoo xam ne yaa ngi ci topp di kii rek, fekk yooyu moom mbóot ma dem na bu yàgg. Yal nañ ci Yàlla musal.
Amiin.
Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mooy borom melokaan boobu. Kon gannaaw bi ñu nekkee ay taalibeem rek, subaa nañ ko doyloo, te loolu li koy firi yomb na. Baay radiyallahu anhu ñëpp xam nañ ko ci maqaama bi mu yore, waaye rek boo waxee mun la Seexu Tijaan. Maam Alaaji Malick Si, maam Abdoulaye Niass bi nga xam ne mooy papa yi Baay Niass, maqaama bi mu yoroon ci Yàlla, Baay wax na ci bi muy tagg baayam ne mënutoon am wit bu yaram ngir lan? Mooy ni mu yabe woon tur Yàlla moom maam Abdoulaye Niass. Ndax lan? Loolu moo demoon ba jàpp yaram bi mënatul sax am wér. Kooku soo waxee mun la Seexu Tijaan, mu jaralee ko mu jóg fii dugg ci àll bi, yéegul sax avion, dugg ci bato yi wala muy dox ba yegg faa Seexu Tijaan. Bu demee am fa lam fa am, melokaanam yu rëy yooyu, am fa ay peru kurus ci Seexu Tijaan rek. Xoolal, xoolal rek maqaama bu rëy boobu. Xitte jooju mu amoon dëgg-dëgg, ñun taalibe yi sax ba léegi amuñ yitte jooju, waaye soo waxee rek mu ne la Seexu Tijaan radiyallaahu anhu. Te xutbaaniyatu moom maam Alaaji Abdoulaye Niass amul kenn koo xam ne yaa ngi ciy am dara loo ci sikki sàkk. Doom yim jur yëpp ay xutbu lañ. Doomam yi Baay Ñas, doom yim jur yëpp ay wali Yàlla lañ. Waaye yow koo xam ne yow sa doom yi ay wali Yàlla lañ, sa baay doom yim jur wali Yàlla, sa baay mu ne man taalibi Seexu Tijaan. Kon kay war nañoo laaj kas Seexu Tijaan mii kon mooy kan? Nga ñëw ci maam Alaaji Malick Si ak maqaam yi nga xam ne am na ko ci Yàlla, muy maqaam yoo xam ne kenn xamut nu mu toll. Gis nga, Yàlla ci ñaar lay jëriñee jaamam, mooy ci jalaal wala ci jamaal. Baay bi muy ñaan daf ne: yow Yàlla, ñu bëri yaa ngi leen yéegalee ci maqaamaay sabru, waaye man ak samay taalibe yéegalee ci maqaamaay shukru. Xam nga sabru fu mu amee rek jalaal dafa am. Buñ naan la muñal dafa métti, moo tax wali yu bëri nag, wali yu bëri maanaam seen maqaama yi ñu am ci Yàlla dañ kaa fay liggéey, sonn ci lool, ñii xare, ñii mu jaral leen ñu génn seen réew dem yeneen réew, ñii jalaal yu nekk ñu daj ko ci. Kooku ci maqaamaay sabru lañ ko yéegalee. Waaye nag bàyyi bi muy ñaan Yàlla def na ko: yow Yàlla, man ak samay taalibe yéegalee ñu ci maqaamaay shukuru. Nga toog poos bi fees dell te maqaama yéegi yéeg, nga toog di war ci huit huit yi xaw ma kaat kaat yi te fekk maqaama yéegi yéeg. Ndax saa yoo ni alhamdulilah rek maqaama beegi doolee ko. Ñun taalibe tijaan yi nag foofu la ñuy yéegee, waaye nag ci barke Seex Tijaan radiyallaahu lañ ko amee. Ànd ak nag soo wëree adduna bi yëpp, adduna bi yëpp fu nekk taalibe tijaan yi ngi fa, te ñoom ñëpp Seex Tijaan mooy sëriñ. Kon kay ndax duñ laajte kii moom mooy kan? Waaye la ca bàyyi wax dëgg-dëgg loolu day gëlëmalaat xel yi, mooy man Seexu Tijaan maanaam mooy sama sëriñ, te du ma tàqalikoog moom benn laxsa, benn seconde du ma ko tàqalikoog Seexu Tijaan. Waaye ndax moom bàyyi rek la àndal? Déedéet. Bi muy wax benn muqaddamam bu mag boo xam ne xaal bi daf ko commencé dugg rek muy yoote ndeysaan maqaama, boo demee ci Jawaahir Rasaayil ci leetar ba ca njëkk la mu wax ko fa xubbu zuhur yaqta'u zuhur, ba leetar ba jeex mu ne ko nag maa ngi jox naa ndigal papa xaali sama doom, soo demee na la jox sirru ziyaare. Sirru ziyaare ñetteel ak mbóot ma mu ngi ci, te mooy maqaamay Seexu Tijaan, te wa huwa maaka daa'iman. Seexu Tijaan ni mu xàndeeg bàyyi ba faw noonu la xàndeeg man, noonu la xàndeeg ndëri, noonu la xàndeeg Seex, noonu la xàndeeg mbaay, noonu la xàndeeg ñëpp.
Cey Baay Ndaw.
Moo tax Baay moom moo xam maqaama Seexu Tijaan dëgg. Xoolal ba muy wax ca maqaamay tubaab bi nekkoon ak moom, ñu naan tubaab bi taalibeem la, sëriñ la, mu ne man kooku mooy wali yu wala wilaaya wala sax moom mooy sax Seexu Tijaan. Saa yu ma ko gisee rek Seexu Tijaan laa gis ci moom, ci ab tubaab boo xam ne dañ ne kii maanaam commandant la boo xam ne du sax jullit, bàyyi ne man su ma ko gisee Seexu Tijaan laay gis. Kon kan mooy Seexu Tijaan? Kon alhamdulilah bi nga xamee ne bokk nañ ci ay toppam. Ngëneel yi nga xam ne nag moo ci nekk mu bëri lool.
Yàgg naa kay nettali bàyyi li mu njëkk a bind mooy fal tumsiku tariqata tijaani tariqata mahlil fadli wa ridwaani, ndax usisa bi sunnati wal furqaani. Waaye loolu mooy bi muy am 21 ans rek la ko bind. Moo tax Maam Abdoulaye Niass bi mu ko liiree rek, nettalikat yi ne bi mu liiree Ruhul Adab am na lu mu ci gis rek, rongo ñoom daal di tuuru. Waaye Ruhul Adab la ci nekk dëgg-dëgg lu bëri la.